Bato yoo xamante ne tey moom mooy wuutu gaal yi fi newoon. Ñu ngay ñaawlu yi tamit tabax gi nga xamante ne ñu ngi koy tabax, nee nañ ci peggu géej gi, littoral bi. Loolu nag ñu jàpp ni bokk na ci liy tax rek géej gi di gën am tooke. Xibaaru bi ci réew yi, ki nekkoon jiitu réew bu Guinée muy Alpha Condé, moom nga xamante ne nag xam ngeen ni dañ ko fa jëlee rek soldat sa, ñu ngi wax nag ni daal mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. Ab ndaw la, ndaw yoo xamante ne nag kuréelu ko CEDEAO gi moo leen yabaloon foofu ngir xam rek ci naka la nekkee. Ñu ne nag mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. Waxtaan nag dox na seen digg ak ki nga xamante ne fi mu ne nii moom mooy nouvel homme fort bu Guinée ci ëllëgu Conakry. Beneen ponk ci biir xibaar yi ñeel tàggat yaram muy Tëngéej FC mi nga xamante ni tey ci ngoon nag dana janoo ak rek kon club bi, équipe bi ñu gën a xam ci ASEC Abidjan, mu ñeel nag kon Ligue des champions CAF édition 2021 2022. Tëngéej FC mi nga xamante ni moom mooy champion du Sénégal, équipe boobu nag dina janoo tey ak équipe boo xamante ni nii nag bu yeboo rek mu gën a def ndànk, gën a teey ci jongante bi te xam ni du yomb, ndax équipe bi ràññee nañu ko ci expérience bi mu am, waaye ci wàllu éliminatoire tamit ni mu ci mënee amee, ni mu ci amee rek kon xam-xam bu wér. Premier tour bi nag kon tey jii la nu kaa door rek fële ci stade bu Lat Dior. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ni ñu ko waxee woon nag, ziara bi ñuy amal at mu ne ca Rawo ak sunu mbokk nag xaadir yi, ren ji amul. Tey ci ngoon nag lan ko rek namoon amal, dañu ko mujj ba ndax xalif bi nag di Cheikh Bouya bu njabootuk Cheikh Sidaati Al Kabir nag moo doo janoon ak taskatu xibaar yi, wax leen lu ni mel. Li ko waral nag bokk na ci mbas mi. Bu loolu weesu nag mi ngi sàmm daal kon taalibe yi ñu def seen kéemtalaay kàttan, sàmmonteeg tëralin yi ci wàllug mbas mi, su ko defee nag feebar bi gaaw fee jógee. Leeral yeeg Ousseynou Diop, Habib Seck.
Communauté xaadr tey jile dañu waroon daje fi li nga xamante ni mooy ca raw. At bu ne nag dañ ko doon amal, muy ziar bu mag, waaye dañ ko mujj annulé. La ko waral bokk na ci wàllu mbas mi. Cheikh Bouya Aydara di doom ci Mohamed Taxiyullah moo ko xamle ci ndaje boo xamante ni da ko doon amal ak taskatu xibaar yi.
Nag suñu borom subhaanahu wa taala dafa def ni jamono bi li fi nekkoon ba léegi moo fi nekk, te loolu taxoon na ba moom di suñu waajur taxoon ba moom ci wàllu boppam mbas mi taxoon na mu dàq li nga xamante ni mooy ziyaar raw ci atam bu mujj bi nga xamante ni da ko fekk ci kaw suuf. Te ni ñu ngi Sénégal ak ñi nekk Mauritanie ak ñi nekk dans le monde entier partout, ñu ngi leen di jox ndigal boo xamante ni bi suñu waajur joxe woon mooy kenn ku nekk na nga toog fi nga nekk, wàccee kaamil, def ay sikru.
Ci kàddu ko Cheikh Bouya Aydara, li waral ndogal boobu mooy feebaru coronavirus bi, tax sax mu yëkkati kàddu jëmale ko ci taalibe yi ngir ñu gën a mën a fagaru ci feebar bu ni mel.
Yàlla dañu woon dooley boppam mu indil ñu mbas mi, te lu am la, te di sàkku àdduna bi yëpp, te di sàkku taalibe yëpp, te di sàkku njaboot yëpp, te di sàkku ci jullit yëpp nañ ko bàyyi xel te dañ moytu te nañ respecté li nga xamante ni mooy mesure barrière yi.
Ziar bi nag moo doon 25eelu édition bi. Communauté xaadiriya fu nekk la daan jógee ci àdduna bi ngir mën ko teewee. Ren nag kenn du ko amal ndax feebaru coronavirus bi.
Feebaru coronavirus boobee, Ousseynou Diop, ñaari doomu aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan tey jile. Ñu ko am nag toll nañu kon ci 49 ci 2209 test yoo xamante ne def nañu ko. Ci lim googee nag, 40 ya ña nga bokk rek ca wàllante googu ñu xamul. 20 cas grave la ñu am, ñu feebar ba loof lool. Ñu ne nag yëf yi ba mu tàmbalee ba tey ci Sénégal, wàññi nañu lu toll ci 70,003 yu teg 440. Ci lim googee, 60,620 wér nañu, 1828 ñoo ñàkk seen bakkan ci mbas mi, 1091 la ñu nekk nag di faj jamono ji ci kër docteur yi ak seen biiri kër. Ñu des ba tey ci mbas mi, wax nag bi yoon ci ñaq bi nga xamante ne nag danañ ko daal di rek kon tàmbali jëmale ci jàngalekat yi ak étudiants yi. Ñu ne nag loolee ngir waajal rek, xam ngeen ni ubbite gi, jëwriñ ji di Abdoulaye Diouf Sarr nag moom moo ko xamle ci ab ndaje. Ndaje moomu tamit ñu doon ci fësal ni Sénégal jotati na yeneen i dose yi ñàkk lu toll ci 200,000 la mu jëm ci Johnson and Johnson ak ñàkk bi ñu duppee AstraZeneca. Leeral yeeg Farba Maroun.
Stratégie vaccination anti Covid 19 mi ngi continuer Sénégal. Li koy firndeel doon réception 196 800 doses bu vaccin bi amoon tey ca direction de la prévention, mu di 158 400 doses Johnson and Johnson ak tamit 38 400 doses vaccin AstraZeneca.
Suñu objectif mooy vacciner 9 millions de Sénégalais. Loolu nag ñu ngi si, moo tax tey arrivage bi danañu mën a tax ñu continuer. Si li ñu jot d'ailleurs, am na cible yoo xamante ne danañ leen gën a donc jox pour ñu vacciner, parce que xam nañ ne école léegi mu ubbi, mais xam nañ itam université day ubbi. Moo tax joxe nañ instruction pour que si université ñu fexe ba bépp étudiant mën a am dose vaccin.
38 400 doses vaccin AstraZeneca yi nag, Royaume Belgique moo ko daal di may Sénégal, mu di phase bu jiitu ci lot bu am solo bu ñuy jagleel réew mi.
Benn bi don la boo xamante ne Belgique ñoo ñu ko jox si lu toll si 405 600 doses yoo xamante ne moom la ñu may, mais benn sumb bu njëkk ñëw boo xamante ne 38 400 doses. Ma si remercier bu baax Royaume Belgique nga xamante ne si initiative COVAX la ñu jaar pour may ñu 405 600 doses. Tey ñu indi 38 400 doses.
Jëwriñ biñ dénk wàllu wérgu yaram ak action sociale, Abdoulaye Diouf Sarr, daal di xamle ne Sénégal mi ngi xaar lu ëpp 100 000 doses vaccin Johnson and Johnson ak tamit lu ëpp 2 millions vaccin Moderna.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Marcel Maroun. Ca Mbàkke moom, commune bi ñu naan Dalla Ngabou, ñoom nag ñu ngay yëglu daal ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñi ngi koy dund, ndax nee ñu gox boobee nag làqu na làq goo xamante ne lim leen gàllankoor bari na. Booy xool sax wàlluk lempo ya, nee nañ nag la ñu cay am sax booy xool matul 5 million mbaa bu ko matee ca la yem. Ba tax na nag ñu ngi sàkku daal ci kilifa yi ñu dimbali leen bu baax a baax. Bu weesoo loolu tamit, nee nañ wàlluk wér-gu-yaram bi bëgg nañu ñu dooleel ko ca commune boobee. Dañ fay fekk ji Papa Balla Gueye mu ànd ceeg Talla Samb.
Diggante mag Mbàkke war a tolloog 20 kilomètre, commune bu Dalla Ngabou ba tey mu ngi daal di laaj ay yoon ngir daal di fexe yenn gox-goxaan yi làqu dem ba dikk ba gën faa yomb. Suñu sukkandikoo ci maire bi di Ndiouga Faye, liggéey yi nga xam ne nguurug Sénégal def na ko fa dañ ko war a daal di dolli.
Bëgg nañu ay tali yu bàyyeekoo ci route nationale bi dem Ngabou 2. Bëgg nañu tali bu jógee route nationale dem Diegane. Bëgg nañu yu bari yu mel noonu. Bëgg nañu lycée, bëgg nañu ay case foyer, bëgg nañu terrain de football bu ñu clôturer. Kon bari na yu ñu bëgg yu des.
Fii nag jot ci garab yoo xam ne dañ ko mën a fajoo day faral di jafe, tax na meeru Dalla Ngabou bi di woote wàllu.
Ci wàllu wér-gi yaram, xanaa mu dolli bu baax garab yi, andil ñu it. Wax dëgg Yàlla, suñu ñi fi ne di faj ñu xarañ lañu, waaye nag xëy na matériel équipement bi manqué na. Donte ko ne sax nag ñun la war, waaye kenn ku nekk xam na ne commune yu ndaw yi ci àll bi seeni recette propre mënul lu bari, ndax su fekkee ne da nga ne recette propre ci commune yu ndaw yi, lan moo ci mënul ñàkk mooy taxe rurale, muy lu ñuy wax impôt, te nun buñ ko dajalee bu am 100 % matut 5 millions.
Ak wàccaayu élection locale yi ci atum 2022, maire sortant bi nag mu ngi daal di xamle ne am na ab bilan bu dal xel ci diggante 2014 ba mu fi nekkee ak léegi. Terewul nag muy xamle ne waxu candidature moom teel na lool. Jamono yi nag li mu gis mooy daal di xaar investiture yi nga xamante ne Benn Bokk Yaakaar moom la ñu nar a amal.
Ci jamono jooje moom Pambal ma nga ci département bu Tivaouane, lu toll ci 2000 ci soxna ñoo daal di joxante loxo nag wàcc ca tool ya di bay lépp luy xeetu pepp ña nga cay yëngu. Bu ko weesoo it mbayum légume ña nga ca. Ñoom soxna yooyu nag lu ñu bëgg rek mooy fi mu ne teg nag ab unité boo xamante ne dina leen mën a dimbali bu ñu bayee ba noppi nag loolee ñuy bay ñu mën ko soppar ñi waat, waaye dañu ami jafe-jafe ndax amuñu ay jumtukaay te it tàggatuñu leen ci yu ni mel. Cheikh Anta Diop Sey Latira.
Ñii di ay soxna nekk fii ci Pambal di yëngu ci tool yi, di bay ay mboq, dugub ak bépp meññeef. Bés bu nekk ci tool yi la ñuy yandu. Tey jii de soxna yi nee nañ am nañu ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu formation, ndaxte li nga xamante ne moom la ñuy bay dañ koy bëgg di coppar ñi, waaye nag ay jumtukaay it da leen a manqué.
Dañu leen di digitaliser ba pare wan leen, wutal leen formation surtout sur la gestion d'entrepreneuriat. Ñi nga xam ne ku ci nekk boo amee sa formation nga mën a jëriñ sa bopp, mën a liggéey te mën a denc.
Il faut ñu dem seeti au niveau du gouvernement ñu ñuy jàppale ba ñu mën leen a ñu mën a liggéey. Ne serait-ce que unité entreprise boo xam ne bi mën na transformer, ndax ñoom ay baykat lañu te li ñuy bay itam suñu ko amee usine bi ñu ko mën a former sur place ñu defar ko.
Ab réseau bu yees bu ñuy duppee réseau panafricain teg ay jumtukaay ngir nag tàggat soxna yi ba lépp loo xamante ne defar nañu ko bëgg koo jaay bitim réew, ñu mën koo jaarale ci xarala yees yi.
Muy aussi jigéen ñi nga xam ni tam ci àll bi fii lañ nekk, ñu mën a fexe ba dimbale leen d'abord digitaliser, comme je dis, former, jàngal leen outil technologique bi ñu leen jox, nan lañ koy utiliser.
Di ay coppite yoo xamante ne amal nañ ko fii di ci jàppale nag jigéen ñi nekk fii ci Pambal. Mu nekk mbir mu yees boo xamante ne buñ ci sukkandikoo, nee nañu dinañ dem nag bay tabb ay unité yoo xamante ni jigéen ñi dañ ci mën di liggéey.
Ñii ñoom bu ñu indee nag ñoom it ak coppite ca nañu daan nappee, muy napp cosaan gi, moom la ñu bëgg a fexe rek ba mu dëppoo ak jamono. Mooy nag nappkat yi féete ca Wakaam, loolee la ñu bëgg. Ñu ne nag te it ay bateau bu ñu sañoon daañu ko am daal, su ko defee mu wuutu gaal yooyee ñu yoroon, ndax ay jafe-jafe ñi ngi jànkonteel ak moom. Ñi ngi jooytu leneen muy tabax gi nga xamante ne ñu ngi koy tabax ci peggi géej gi. Ñu ne loole yépp bokk na ci liy tax rek géej gi di gën di am tooke. Wakaam googee dañu fay ànd ak Pafara Ñing moo fa doxantu woon ak Amadou Ba.
Tabax yi nga xam ne dañ koy def ci booru géej gi, lu mel nag day yàqu bu baax a baax napp gi nga xam ne moom la ñuy amal ca waax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ñu ngi artu ñi nga xam ne ñoo nekk nguur gi.
Li ci métti moom mooy tey jii wax nañ ko, construction yi nga xam ne ñu ngi koy def ci littoral bi, te buñ ko defee garawaay bi ñu yor yëpp ci géej gi lañ koy xëpp, mu ngi polluer géej gi. Loolu tamit réflexion la, ñun duñu technicien, mais loolu bëgg nañ état def ci benn réflexion boo xamee ne dina jur.
Gannaaw ay waxtu ñu def ko ci géej gi, bi ñu teeree nag jën yu tuuti lañu am. Li la tax nag ñi nga xam ne ñoo leen jiite di laaj yeneen jumtukaay ngir mën a napp bu baax.
Boo gisee ñu demandé ay bateau, du question ko pour mareyeur yor bateau wala pour kenn yor bateau, mais pour pêcheurs u Sénégal amal seen bopp seen bateau yi bopp. Bateau yoo xam ne tey bu ñu demee ci géej gi tey danañ dem ba étranger yi nga xam dañ fi napp ñu jëlee leen fi, bàyyi suñu réew, suñu géej, suñuy mooli bopp di ko napp. Parce que bi ñu xaymaa ne bu ñu amoon 100 bateau tey partagé ko mooli Sénégal, pêcheurs Sénégal, yaakaar naa tey dinañ permettre tey ñuy am ci loo xam ne moo ëpp foofu li ñu doon jaay ci Union européenne yu demee noonu. Parce que boo doon jaay Union européenne 10 milliards, tey sa 100 bateau yooyu day mën a dugal 75 milliards ci wàllu emploi, dala jox 3000 emplois. Kon loolu tey yaakaar naa ni mooy gën fuuf ngay bàyyi say doomu réew ñuy taxawaal di mbëkk ci gaal yi, di dem di dee ci géej gi.
Fexe ba ñu amal pêche industrielle li nu mel nag, nappkat yi nga xam ne ñoom lay fekk ca waax wa ànd nañ ci.
Tey pour ñu jàppale Sénégal, pêche industrielle, port de Dakar bi tey mënuñu ko tëj. Géej gi foog am gaal ba tey di nappa, gaal yi di nappa, parce que Sénégal dafa am port, bateau dafi war a dem géej. Léegi tey président am na vision que ne mool yi ñu ngi kaas ne étranger yi ñu ngi ñëw di jël jën bi di ko yóbbu. Tey ñoo am vision ne dañuy créer ay bateau yoo xam ne ñun acteurs de la pêche yi ñooy napp si géeju Sénégal di ko jaay européens yi. Donc lu mel noonu bu amee, ñun am nañ ci dégg-dégg. Président dañ bëgg projet boobu lu mu gën a gaaw, ñun ay xale lañ, lu mu gën a gaaw mu gën a baax.
Ngir réussir nag changement bi nu mel, lu tollook 800 ci ay nappkat tàggat nañ leen bu baax a baax ci ñeenti waax yu mag yi nekk fii ci Ndakaaru, ngir bu ñu demee géej am ndawal lu bëri.
Pafara ñi ngi ñu génn Ndakaaru dem tuuti boori Sénégal oriental, fu ca mel ni Koumpentoum ga ka jege lool Tamba. Kuréel gi nga xamante ne nag moom mooy saytu lépp lu soxal ci wàllu njàng ba ci nag kon rek njàng askan wi ma ngay yëglu nag foofee, ndax fi mu ne nii ña ngay def xeex bu metti ngir nag xale yi nga xamante ne dañuy teel a bàyyi école, loolee mën a dakk ca boori Koumpentoum. Li ko sabab bokk na ci gone yi nga xamante ne dañ leen di teel a maye, mbaa xale yi nga xamante ne bu ñu tollee ci seenum njàng rek dañuy wann lor. Moussa Oumar Gueye.
Fexe ba bépp koo xam ni danga ci war a yëngu nga daal di ci jot ci xibaar bi, ngir nag gën a mën a lëkkaloo wat gaal ak yëgoo, ngir nag nan pexe la ñuy jël ba lépp lu jëm ci wàllub sëy yu teel yi wala wann lor yu teel yi ñu daal di koy wàññi ci bërëb yi nga xam ni ndongo yi dañ fa waroon dem ngir jàngi.
Ak ñi nekk ci kuréel yi ñu leen di woowee APE, ñu yore association parents d'élèves, ak aussi enseignants yi ak bàjjenu gox yi, ñoom ñëpp dañuy jàpp ci liggéey bi. Wax leen ni leen Ñun kat ñoo ngi woo seeni doom, di wax ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ci seen wàllu wér-gu-yaram.
Ci Koumpentoum nag, ci kàdduk Aminata Ly, nekk leader élève animateur classe terminale ci lycée Bouna Sémounian, moom nag nee na ci ren jii rek gis nañ ay élèves yoo xam ne dañ leen a façon yéene maye, fekk nag toll wuñ ci sëy.
Am ñun en classe amoon nañ ci ay camarades yoo xamante ne en milieu scolaire dañuy tombé enceinte, mais ñu leen di may mariage précoce. Mais certes am na ñoo xam ne nag elles sont conscientes que ni loolu baaxul, dañuy ñëw prévenir proviseur bi ou bien ñu aviser censeur quelque chose.
Kii di coordonnateur régional bi ngànk GEP fi nga xam ni moom mooy ci inspection d'académie bu Tambacounda, muy Youssouf Signaté, nee na ñu gën a baral ak yaatal waxtaan bi nekk na li nga xam ni dina indi saafara ci wàllum communication.
Ñu protéger leen ci bépp fléau yoo xamante ne yooyu la ñuy jànkonteel, ñoom tamit ñu nekk ay relais.
Jàngalekat yi nga xam ni ñoom ñooy professeur relais technique, ñu leen di wax PRT, ñoom itam daanaka dugal nañu seen loxo bu baax a baax ci pexe yi nga xam ne war nañ ko jël ngir gën a mën a aar jigéen ñi nga xam ni dañu toll ci jàng.
Ñu àddu ci wàllu politique ak ñenn ñi fare ci kujje gi nag longo jamono ji bokk na ci Parti démocratique bu Sénégal jot na ak yeneen formation politique. Loolee naka la ko Mamadou Thior jàngate, moom mi xam-xamam màcc ci wàllu politique? La mu ca gis nag mooy longo bi boo moyul dana mel ni longo yu fi woon, ndax longo képp ci la ñuy mujjee, waaye daanaka du jur jara, ndax booy xool kujje politique gi ak xaajaloo nag da caa am, te xaajaloo googu boo moytul fii ak ñi ngi koy nemmeeku ñu am ndam ci ñiy longoo ànd ak nguur gi dana jafe lool. Alassane Ba.
Ay observateur yu bëri mu mel ni mbir mi da leen bett. Coalition bu yees bu kujje politique bi ñëw yokk ci li ñuy faral di gis ci jamono yi weesu, mu di ay coalition yu ñu duppee alliance contre nature.
Loolu de dafa ñëw rek firnde suppa kànja bi nga xam ne moom la askan bi di gis, te loolu tàmbalewul tey. Daanaka élection yi ñu weesu yëpp, gars yi loolu lañ xewal: coalition, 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 coalition. Bu dee sax mën nañu rafetlu ne quand même PDS, ñenn si ñu mu àndal quand même tàmb na di ànd ak ñoom.
Ndax ñaari coalition yu mag yi fari ci kujje politique bi te ñu taxawal leen lu yàggut dara daañu mën a tiital Benno Bokk Yaakaar?
Gëmuma ko. Xam nga li tax mooy que déjà ñoom seen biir waa kujje politique bi, Yeewu Askan bi samp seeni coalition, PDS ne ñoom am nañ seen coalition bopp. Commencé nañoo tamante dem seen biir, te loolu da di loo xam ne waa Benno Bokk Yaakaar dañ leen di ree, parce que yow boo ne kii la ñuy jàmmarloo, kooku ngeen xam ne doole bu mu yor moo nekk ci nguur gi, yéen déjà seen biir déggoowu leen ba xaajaloo.
Mamadou Thior jàpp ni ak ni ñuy demee ni taxawal parti politique sax du amati sens fii ci réew mi. Nee na nag ci loolu yëraat code électoral bi nekk na li war.
Li jara wax mooy que ne coalition yi, man affaire dafa commencé ëlëm nit ñi, parce que li tax parti politique di am solo mooy que ne boo sampee sa parti politique nga war a mën a dem élection, ñu xam yow ñaata ngay peese. Mais bu dee parti politique da nga koo samp nekk yóbbaale ma, ku ñëw yóbbaale la, doo mos a dem élection, loolu du parti politique. Te je pense que jot na nag si wàllu suñu code électoral loolu ñu xool ko bu baax a baax, te loolu acteur politique ñoo ko war a xool. Bu ko defee 300 parti ak lu ko ëpp yi nga xam ne am na si réew mi, ñu wàññi ko bu baax a baax.
Ginnaaw Yewwi Askan Wi, Parti démocratique sénégalais, AJ, PADS jot na CRD ak yeneen formation politique joxante loxo ngir bëgg nag daaneel Benno Bokk Yaakaar 23 fan ci weerub janvier atub 2022 ci mboolem gox yeeg goxaat yi.
Ñu koy jaajëfal Alassane Ba. Ñu wax ci leneen muy concours littéraire 2021. Concours ba nag, laaj bi samp mooy kan mooy wutu Hervé Le Tellier. Liste bu njëkk bi nag jëm ci finaliste yi ñu gën a ràññee nag kon fësal nañu ko ca France. Ñu xam ci nag kon auteurs yi di bindkat yi ku ci mel ni Christine Angot, Agnès Desarthes ak romancier sénégalais bi di Mohamed Mbougar Sarr. David Diop moom it ab français la waaye Sénégal cosaano. Moo waral nag tey ñu def taxaw seetlu tuuti ci concours boobu nga xamante ne nag homme de lettres yi dëgg-dëgg nag dañu ci wane seen bopp ngir mën caa am dan. Ibou Diouf, Thierno Laurent Mendy.
L'histoire est un peu compliquée, mais.
Gannaaw bu mu jëlee raaya prix Amadou Kourouma ci atum 2015 ak livre bi di Terre Sainte ak prix littérature Porte Dorée ci atum 2018, Mohamed Mbougar Sarr di yottu beneen prix di prix Goncourt 2021.
Loolu rek du loo xamante ne dina amal solo lool bindikat bi fekk baax Sénégal.
Waaw, jongante la goo xam ne fële ca Tugal la am. Moom mooy académie Goncourt ñooy seet at mu nekk ci éditeur français yi, ñu xool ba xam ci téere yi ñu mool génnee ko, ana yan téere la ñu jàpp ni que ñoo gën a ñoŋ. Te ci présélection bu njëkk bi dañu rafetlu lool am ñaari doomu sénégalais ñoo xam ne ci sénégalais fii, kenn ki moom sénégalais Mohamed Mbougar Sarr, David Diop itam cosaanam fii di ci Sénégal.
Mohamed Mbougar Sarr bu jëlee bi la raaya dina bokk ci liste bi nga xamante ne daanaka ay doomu Afrique ak i Sénégal ñu ngi ci. Bokk na ci René Maran, David Diop ak Marie Ndiaye. Loolu tamit di ngeneelu maison d'édition yi.
Day fësal ki nga xam ne moom moo bind téere bi, waaye éditeur bi ko mool tam daanaka moom itam da koy fesal. Prix la yoo xam ne du koppar gu bari lañ, en fait daanaka góoma sax nañ leen jox koppar parce que euro symbolique la. Mais li ñu ci jëlee moom mooy bu fekkee nee nañu diw moo yóbbu raaya gi, daanaka nit ñi dañuy daw librairie ngir dem wuti téere bi.
Prix Goncourt di ab raaya bu ñuy jagleel ñi nga xamante ne ñooy bind téere ci wàllu kàllaama français. Résultat yi nag ñu ngi koy xaarandi lool fii ci Sénégal.
Daanaka loolu la ñu nekk di sàkku pour ñu mën koo am ci suñu réew yi. Am nañu li ñuy tuddee Grand Prix du président de la République boo xam ni bokk na ci prix littéraire yu mag yi ñuy joxe ci suñu réew mi. Voilà, léegi loolu day bokk ci liy dundal suñu métier mi di métier littérature.
Bu weesoo Mohamed Mbougar Sarr bi nga xamante ne mu ngi ci liste 16 bindkat yi jongante ngir jël prix Goncourt bi le, am na David Diop du français bu cosaanoo fii ci Sénégal, moom tamit mu ngi ci jongante bi. Loolee ñu koy xaarandi 3 fan ci weeru novembre.
Président Alpha Condé mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. Kuréelug CEDEAO gi moom moo ko xamle, di ndaw yi nga xamante ni ñoom la kuréel gi ëmb réew yi fare Afrique sawjant yabaloon ngir ñu xam rek ci yan anam la nekk. Ñu ne nag mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. Jot nañu sax waxtaan ak ki nga xamante ne fi mu ne nii nag moom mooy nouvel homme fort bu Guinée. Waxtaanoo nag mi ngi aju woon rek ci ëllëgu Conakry. Xibaar yi biti réew yi ba tey, tey dinañ def fàttaliku ci attentat ba amoon ca États-Unis. 11 fan la woon ci weeru septembre, am na 20 at ci tey. Fatima Touré.
Ginnaaw ayu bés coup d'état militaire bi amoon ca Guinée Conakry, CEDEAO nag daat fay yónni benn délégation ngir mu xool ana naka la mbir mi tëddee foofee ca Conakry. Mission bi nag jot na gisanteeg ki nga xam ne sax moo di président bi nga xam ne sax jëlee nañ ko ci boppu nguur gi di Alpha Condé ca quartier général des forces spéciales. Ca waxtaan ba nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu président de la mission de la CEDEAO di Jean-Claude Kassi Brou, moom nag bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, dañ fa demoon rek ngir daati xool ndax président Alpha Condé wérgu yaramam mu ngi ci jàmm, wante tamit xool yan condition la fa toogee. Bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu nag, xel dal na ndaxte niñ ko fekkee mun nañu ne rek mu ngi ci jàmm. Gannaaw ca boobee nag ci lañ rek daal dem gisante ko comité national de redressement nga xam ne nag ci bopp bi sax ki nga xam ni mooy colonel Mamadou Doumbouya, nga xam ni sax moom moo jiite li nga xam ni moo di coup d'état bi. Waaye nag mission bi, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ba tey, nee na waxtaan yi nga xam ni am nañ ko ak comité boobee doon na li nga xam ne dal na xel. Ñu rek daal di fàttali ne nag ginnaaw bi nga xamee nag coup d'état militaire boobee nag am na foofee ci Guinée Conakry, tey nag Union africaine ñoom dañoo wax ni suspendre nañ Guinée Conakry lépp lu nga xam ne rek dafa jëm ci seeni instance. Loole nag la conseil loole nag la ndogal boobee nag le conseil paix et sécurité bu organisation bi daal ci jël. Septembre 2001, septembre 2021, 20 at yoo xam ni États-Unis du ko fàtte ba mukk, ndaxte ci lañu amoon li nga xam ni moo di attentat terroriste, ñaari avion daal di dal rek ca tour jumelle yu World Trade Center. Ci attentat boobee sax lu toll ci 3000 nit daal ci ñàkk seen bakkan.
6000 nit nag daal ci am ay gaañu gaañu. Nekkoon nag attentat boo xam ne nag ay jihadiste ñoom ñoo ko defoon, doon li nga xam ne nag dafa marqué bu baax li nga xam ne nag moo di histoire politique u États-Unis. Tey nag Joe Biden di njiitum réewu États-Unis, moom nag amaloon na li nga xam ne nag moo di cérémonie de commémoration, daal di dem ci site yi nga xam ni fa la jéey yi daal di amoon, ngir rek daal di fàttaliku nit yi nga xam ne nag ñàkkoon nañu fa seen bakkan, waaye tamit famille yi nga xam ne sax ñoom ñàkk nañu seeni ñooñ ak ñi nga xam ne amoon nañu ay gaañu gaañu. Tey nag ñu daal di rek delluwaat ci mettit boobu nga xam ni am na 20 at boobu ba tey.
Ñu koy jaajëfal Fatima Touré. Tàggat yaram ci tënk ak Teungueth FC mi nga xamante ne nag tey dana def rek janom bu njëkk ci premier tour bu Ligue des champions CAF 2021 2022 ci stade Lat Dior lay doon, diggam ak rek ASEC Abidjan. Teungueth FC nag ñu gën ko xam rek ci champion du Sénégal. Équipe boobee def jaloore bu am solo, waaye tamit gis nañu ne ci rek édition bi weesu tamit moom qualifié na woon ba bokkoon ca, daanaka sax ñu gisoon mu jotoon ca amuk ndam. Ñu ne nag guléet ci équipe bu Afrique bu doon doog a door rek wane boppam ci rek jongante yooyu. Waaye jàpp leen ni Teungueth FC nag kon amul adversaire bu yomb, ndax kii muy taseeg muy ASEC d'Abidjan dañu nekk nag ay ndaw yoo xamante ne nii xarañ nañu, xamee nañu lool ci jongante yu ñu mel, rawatina ak ci jeu d'éliminatoire yi. Basketball lañu koy jeexalee ak Françoise Diouf. Françoise Diouf nag di Anne Françoise Diouf, moom mi bokkoon ci sélection bu Afro basket bu ren ji nag dañu ko daal di kon génneewaat ci sélection ba. Maimouna Diarra moom dañu ko woo ci sélection ba. Dogal la nag bu tukkee ci seen entraîneur, gannaaw rek ak seetlu goo xamante ne def na ko ci joueurs yi ci seen séance d'entraînement bi nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal. Ci fàttali, Afro basket bi 17 lay doon jàpp 26 ci weeru septembre. Loolee nag defu ko rek ci coobereem, ndax dafa am lu ko tënk mu soxal wàllug sport dëgg. Seetlu gi mooy jongante yu mel noonu nag faaw ñu def rek ak tànneef goo xamante ne nii la ca gën mooy équipe ba bu ñu nekkee ca terrain ba nag la ñu leen laaj yépp ñu mën koo wane. Moom sélectionneur bii nag mi ngi xam ne ni kii di Anne Françoise Diouf nekkul ni dafa am gaañu gaañu wala lenn lu tax mu génne ko. Nañu jàpp rek ne ak changement la daal bu am boo xamante ne nii daf ko def, mu lépp nag tënku ci sport. Mangook ci xibaar bi la ñuy jeexalee, mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñooñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.